Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaye ñu ngi ko wayoon maam Cheikh Fall, doomi Sëriñ Ngunda Fall, di suñ jëwriñ daara ci kër Sëriñ Cheikh Madina, di ko ñaanal mu yàgg fi lool Fall njaga te wër. Jàmbaar ci kër sëriñ bi Fall, maam Cheikh Fall a ngi. Jàmbaar ci kër sëriñ bi maam Cheikh Fall a ngi. Doxiinu Cheikh Ibra lay roy, Fall njaga yaa ngi nii. Jàmbaar ci kër sëriñ bi maam Cheikh Fall a ngi. Doxiinu Cheikh Ibra lay roy, Fall njaga yaa ngi nii. Ban la xamee ba tey jii sa jikko jaa ngi nii. Ban la xamee ba tey jii sa jikko jaa ngi nii. Maandu ragal Yàlla jëf jël, yow sa jëf jaa ngi nii. Ban la xamee ba tey jii sa jikko jaa ngi nii. Maandu ragal Yàlla jëf jël, yow sa jëf jaa ngi nii. Def lu rafet di ko digle, suñ jëwriñ jaa ngi nii. Def lu rafet di ko digle, suñ jëwriñ jaa ngi nii. Doomi Sëriñ Ngunda Yaasin Fall njaga yaa ngi nii. Def lu rafet di ko digle, suñ jëwriñ jaa ngi nii. Doomi Sëriñ Ngunda Yaasin Fall njaga yaa ngi nii. Danga doon lu jëf ak yéene, yow sa jëf jaa ngi nii. Danga doon lu jëf ak yéene, yow sa jëf jaa ngi nii. Cheikh Ibra Fall mooy sa maamit, suñ murit baa ngi nii. Danga doon lu jëf ak yéene, yow sa jëf jaa ngi nii. Cheikh Ibra Fall mooy sa maamit, suñ murit baa ngi nii. Dundal te wër yàgg yàgg fii lool, cat na dem yaa ngi nii. Dundal te wër yàgg fii lool, cat na dem yaa ngi nii. Ci barke na xayru xalxi ak Sëriñ Bàmba mi. Maam Cheikh Fall moo doon suñ jëriñ ci kër Sëriñ Cheikh Madina. Ndeysaan, ku baax nag, ku baax. Maa ngi koy defaaleel dong yëpp, ndax xam naa ne ñëpp kontaan ci moom. Waxam juree jooju ma waxoon rek ci réunion boobu mujjoon ci kër Sëriñ Cheikh bu baal ne yéen a ma gënal samay bokk. Loolu jar na ñun ñëpp ñu àndandoo daanaka bëgg ko. Waaye jërë ngeen jëf.